Àdduna aussi, boo ci nekkee nit, liñ naan uude nu mu la gisee noonu la lay ëwee. Nit bi, yaakaar naa li tax ñu respecté la, ñu jox la sa cër, yow yaa koy incarné. Nit, yow yaay am taxawaay boo xamante ni tey Kaja bu la gisee, macha Allah, da lay sopp, da lay bëgg, du dara ndax yow sa taxawaay la. Te nit nag sooy dem ci milieu yi, macha Allah, Yàlla def na dañuy fréquenter milieu bu nekk, dañuy dem fu nekk ak politique bi ñuy def aussi. Donc dangay am taxawaay boo xam moom ngay mën a taxaw pour mën a valoriser sa bopp.
Alors nga dugg fu am solo muy politique. Actuellement politique buñ nañ ne dafa metti trop, du ma ne sax actuellement, politique dafa mës a metti. Lan moo dugal ci politique?
Waaw, ma ci profité di nuyu sama leader muy le président Modou Diagne Fada. Yaakaar naa ne tey su ma amee fit tey ba taxaw tey caméra di ma tiim ci, c'est à travers lui, ndax ci moom laa nekk parti bu ñuy wax LDR Yeesal, les démocrates réformateurs. Ma commencé ko ci sama yaay Adja Ndeye Soxna Njigéen, yaakaar naa ne Thiès yëpp xam nañ ko. Ma jóge fi dem Dakar, may nuyu de passage honorable député Fatou Thiam, moom tamit mu contribuer ci sama carrière politique, maa ngi koy nuyu bu baax. May nuyu waa LDR Yeesal yëpp, parti boobu nga xamante ni tey, macha Allah, c'est le parti d'avenir. Président Modou Diagne Fada def ci ñun ay valeur, def ci ñun ay vertu, xam ni politique dafa am éthique, am déontologie. Donc loolu moo tax tey yaakaar naa ñu am benn assise bi ici à Thiès ba LDR Yeesal ñu di ko di dawal mission bi, di ko massifier comme ni ko président Modou Diagne Fada bëggee. Metti na nag, surtout jigéen buy def politique, Kaja, dafa
Justement, jigéen buy def politique, parce que des fois nga nekk ci terrain bi, accompagner sa leader comme ni nga ko waxee, donc bëgg a bàyyi famille bi. Bon, yow sax peut-être tu n'es pas encore mariée, tu vois, mais le fait que ngay passer tout ton temps ci terrain bi, bàyyi famille bi, des fois nga dégg ci lu nekk, ah, yooyu yëpp naka ngeen koy dundee?
Waaye xam nga dañuy sant Yàlla, ndaxte dañ ñoo yar, wax dëgg Yàlla, yar ñu ci këru diine. Ku ne kuy sa yaay Adja Ndeye Soxna Njigéen, foo dëkk kër maam El Hadj Ahmad Baro Njigéen. Yaakaar naa ni loolu rek benn image la boo xam ne dalay forger, day tax yow tey soo naree def loo xam ne waroo ko def, boo xalaatee fi nga jógee, dangay dalaat daal, dangay dalaat. Rawatina nag nga bokk formation politique boo xam ni ki ngay politique daf la wóolu, xam yow yaay kan, xam ni ndaw nga te jigéen nga aussi. Fulla daal ak fayda, Kaja, pour résumer, mooy defar politique bu ndaw, rawatina jigéen.
Comme on dit rek, éducation de base dafa am solo ba fépp foo mënti dem, boo bàyyee xel ci liñ la yaree rek, vraiment da ngay gën, da lay gën a yokk jom, mu nekk lu am solo. Mais nag tey ñëwuñu fi ngir politique, tey dañu ñëw pour détendre. Alors en tant que jigéen ngay liggéey, macha Allah, di daan sa doole, xaaroo kenn ci dara. Mais am na beneen côté boo xamante ni ji sama mbokk jigéen ñi dañu bëgg, genre bëgg nañu xaalis mais bëgguñu liggéey. Est-ce que jamono ji fi mu toll jigéen war na toog bañ a liggéey?
Liggéey jaamu Yàlla la. Man ba ma amee bac laa dem Dakar. Sama yaay fi ma dëkk mosu fa ñëw, parce que nit suñ la yaree ci yenn yi, foo tàggu sa waajur rek dalay bàyyi nga dem, ndax xam na ni soo wéetee di nga gore, soo wéetalikoo di nga gore. Je pense que éducation de base bi, dama ciy revenir à tout le temps, c'est important, parce que buñ la yaree fi ñu la war a yar, boo génnee tamit lu pëccëx pëccëxoo am, di ngay revenir à la raison, nga xam ne man lii lañ ma yare, nii laay doxee, j'ai pas droit à l'erreur. Man loolu laa def, mooy sama slogan: j'ai pas droit à l'erreur. Damaa xam fi ma jógee, ñu yar ma, def ci man encore ay vertu. Loolu moom laay jiital sama kanam pour mën a dem, voilà.
Question bi tey ba tey day ñëwaat: jigéen ñi nga xamante ni tey dañuy toog, est-ce que fi jamono tollu jigéen war na toog croiser les bras ne du ma liggéey ba pare nga bëgg xaalis kal ko si ñi nga xamante ne mooy xale góor yi? Est-ce que loolu tamit?
Man loolu duma ci d'accord, ndaxte jamono ji ñu toll tey jii, bu njëkk ba suñu yaay yi doo ñëwoon dem fenn, ay rester à la maison, suñu papa yi ñooy ñëw, lu ñu am ñu muñ, lu ñu amul ñu muñ. Waaye tey le monde a changé, les choses ont évolué, ñu gis émancipation de la femme. Waxuñu nag émancipation dem nga ñëw nga yilif sa jëkkër wala dara. Léegi da ngay dem ut ma ut, kenn xaaratul dara. Kaja, soo demee ci banlieue yi, comme muy banlieue thiessoise ak dakaroise bi, 5 heures du matin la jigéen ñi di jóg. Donc ñooy dem gàddu seen paan yi, ndeysaan, su bëgg sa yaram day daw. Ñooy dem, am na si ñoo xam ne ñooy dem liggéey ba midi, ñu woo seen doom ne leen ñëw leen ngeen jël ndugg bi ñu dem togg, te kenn du ko xam, sutura la ñuy demee. Ñaay loxo nag mooy takk tubéy, waaye it mooy takk sër. Dama gëm liggéey.
C'est important, c'est important.
Alors ñu dellu si waat tuuti, parce que li nga wax dafa am solo. Ah, ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër, parce que jamono ji fi mu toll, yaakaar naa ne waratuñu toog di xaar kenn. War nañu mën a, mais tamit des fois suñu mbokk góor ñi duñu ci dimbali. Par exemple nga am jabar joo xam ne day liggéey, peut-être ànd ba mën nañ la ci bàyyi, mais bu ñu demee ba ci biir sëy am ñu commencé di la sonal, doo dem liggéey, di la fiire gauche ak droite. Est-ce que loolu tamit lan nga ci mën a wax?
Sëy de jaamu Yàlla la, waaye yaakaar naa ne képp kuy ñëw di la bëgg si fekk la ngay liggéey, loolu c'est un acquis, avantage am la. Ndax man damaa gëm ni soo nekkee di liggéey, sa jëkkër su andee benn, yow war ngaa andi moitié, war ngaa def de telle sorte que xorom su manqué doon damay xaar sama nijaay ñëw. Te loolu soo takkul sa sër bi, xam li nga bëgg, doo ko mën a def.
Mais ku dafa am góor ñoo xam ne dañoo jaloux.
Waaye ils sont jaloux.
Dañuy fiire seen jabar par rapport ak liggéey gi.
Ah, man nag damaa gëm liggéey.
Ñu ma ko sañ a wax.
Ngeen baal ñu, man moom.
Dafa am góor ñu jaloux.
Ah, man de damaa gëm liggéey nag, wax dëgg Yàlla.
Conseiller, ban conseil nga leen di jox?
Nañu bàyyi jigéen ñu dem liggéey. Liggéey boobu ñoom ñoo siy jariñu, ndax góor tey yi, ñu baal ma, dañu xaw a doy waar tuuti.
Xawuñu, dañoo doy.
Dañoo doy waar, mais nañu xam ne jigéen boobu, liggéey bi muy liggéey avantage am la, ndaxte jigéen mooy romb daal bu rafet jëndal doomam. Jigéen xaarul doomam jëkkëram ñëw pour mu dem léttu, déedéet. Frigo bi su jeexee duñu xaar, ndax jigéen ku ñëw kër danaan kër Kaja, danaan kër Kuna. Donc nañ bàyyi jigéen ñi, bàyyi leen jigéen ñu dem liggéey, du dëgg?
Mais des fois sax, des fois mën na nekk am na ci problème bi ci côté jëkkër yi, waaye des fois ci famille ba lay doon. Am na si góor ñoo xamante ni dañuy bàyyi seen jigéen ñi ñu dem kii, mais goro yaak njëkk yeeg yooyu ña ngay wax, ña ngay nekk ci suuf di ruube, di ruube.
Waaw, goro yi, li may wax sama yaay, ma ne ko: "Yaay, ëllëg loo lebal sa goro yi, ñun ëllëg suñu demee loolu la ñuy fay." Donc loo gën a baax sa goro yi rek doyul, ndaxte pour ñun la. Nañu bàyyi ñun, ñu bàyyi ñu sëy, bëgg nañu sëy. Mag ñi tamit, yàlla na ma Yàlla baal, dañuy sëy seen sëy ba pare nag. Maman yi, ah, ngeen baal ma nag. Waaw, mais yaatal leen, yaatal leen goro yi, ndax yéen seen doomi jigéen dañuy dem, seen goro yi ñoom ngeen di nekkal, ñoom ngeen di gis. Donc yaatal leen leen pour ñu mën a sëy seen sëy, ndax ñu mën a jur doom yu baax.
Mais yaakaar naa ne nit ki boo ko dee xoolee comme doom bi nga jur, yaakaar naa ne waroo ko mën a bundu xatal. Te wax dëgg Yàlla, sant Yàlla la nga jur sa doom mu màgg, gis ko mu bëgg comme yow niñ la gisee bëgg la. Kon suñu yaay, nañu bàyyi ñu sëy, bëgg nañu sëy, mais des fois dafay compliqué, dafay compliqué. Alors ku xam décembre xam ne dafa am benn étiquette buñ ko jox. Buñ nee décembre rek, dañ naan xale jigéen yëpp yàqu dañ ci décembre, parce que sortie beeg génn beeg yeneen ya ca topp ak yëpp. Loolu lan nga ci mën a wax?
Man nag Kaja, dama sant Yàlla, je suis pas fêtard. Man su ma la waxee 24 décembre avant 23 heures nelaw naa, doo ma gëm, parce que man dama naan chaque jour fête la. Man chaque jour damay gëmloo sama bopp fête.
Mais gars yi dañ jël décembre def ko lu rëy.
Mais
dañ siy gis ñoo xamante ne sax dañuy xeex ak seen copines yi wala seen copains yi, wala sëy wala relation sëy yi di ci tas, di ci yëngu.
Waaw, loolu moom dama naan peut-être ñàkk xam la, ndaxte monde bi dafa évoluer, évolution boo xamante ni tey ji yaakaar naa ne ku ci nekk, man de temps ba may dem naan maa ngi dem di lijjanti ay lu ma sol décembre, ay lu ma def, yaakaar naa ma dem jënd ko ceeb ak diwlin ñoo jox ko sama yaay. Man je pense que loolu mooy sama priorité, wala sama rakk am besoin ma jox ko. Man loolu laa gëm. Ku nekk nag ak li nga gëm, ñi ko gëm aussi, donc ñu bàyyi leen ñu doxal. Mais man moom vraiment je suis pas trop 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 fête nag, pour dire vrai.
Waaw. Yow daal, pour yow chaque jour fête la. Est-ce que loolu aussi sama mbokk jigéen ñi war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax, ba nga xamante ni bu décembre ñëwee duñ jël décembre rek aj ko ba mu leen di andil ay problème yoo xamante ni duñu xam fuñ koy waxi jee. Tey jii lan nga mën a wax ci ñi nga xamante ni esprit boobu la ñu am, décembre, décembre da ngay gis sax sëy yi di tas ndax décembre, kër yi yëngu, couple yi di xeex ci mbedd bi ku na ndax ay décembre? Mais loolu pour lan?
Waaw, xam nga nit nag xar day weesu mbote. Je me dis que nag ki la taq choisir la parmi tant d'autres, du 31 décembre, du 15 août moo war a tax seen sëy di am problème, ndaxte nit lu mu amul, loolu lu koy waral danga naan dama bëgg a jënd yére wala dama bëgg dara, Yàlla def ki nga nekkal mënu koo jënd. Kaja, da ngay muñ, muñ da nga koy jàng aussi nag. Toujours rek valeur yi mooy ñëwaat su nit ñu yaree. Soo amee dangaa war a muñ, soo amul dangaa war a muñ. Mais ay 31 décembre, vraiment c'est des.
C'est des histoires.
Je veux dire que c'est banal quoi.
C'est banal, jaru ko, jaru ko, day passé, benn jour la. Tabaski moo gën a rëy, soo ci defee loo mënul, bu du sa jotee dootoo nelawati de. Donc voilà, nañ gën a nañ delloo si waat suñu xel, xam ni àdduna bi day dox. Instant bi nit yi, xam nga lu ñu tal ka jaa, lu ñu lekk ak lu ñu naan. Donc je pense que panier ménagère bi tey jii, loolu lañu war a lijjanti, mais pas ay 31 décembre.
Am na leneen lu gën a grave, xam naa ni sax loolu la ñuy tëjee. Mbaraan gi ci 31 décembre, ku na man daal comprendre ma daal.
Man de xaw ma mbaraan ka jaa, moo tax dama mën a wax ci mbaraan.
Mais xam nga, même tey jii, même bu ñu xamul mbaraan, mais des fois nga dégg coow li am ci mbaraanu 31 décembre yi.
Nit soo ko nobul aussi, bàyyi ko mu dem.
Mais xale yi xamuñu loolu.
Ah waaw nag, ah dinañ ci jóg ka jaa, tolluwaay la, tolluwaay la.
Mais tolluwaay boo xamante ni après yow mën na la porter préjudice, mën na yàq lu bari. Parce que li ma wax sànq mooy dellu si: l'homme n'a rien à perdre ci côté relation, mais une femme si.
Waaw, parce que jigéen moom, li ñuy wax carrière jigéen dafa gaaw. Boo xoolee suñu yaay, des fois ñu génne seen ay photo. Sama yaay, des fois ma solu génn, mu ne: "Ndeysaan, danga may rappeler sama jeunesse." Su ma solee talon yi, mu ne: "Bàyyil talon yi." Donc da ngay nostalgique. Su ma xoolee sama yaay, damay xam ne des na tuuti, ëllëg man aussi am na loo xam ne duma ko mën a tidee. Donc naa ko rafet rek tey pour ëllëg bi mën a baax.
Kon daal sama mbokk jigéen ñi, bàyyi leen mbaraan. Man daal point, parce que mbaraan, non, mbaraan dafa en fait, surtout ak xale yi niñ ko jëlee, Amuñu ci kersa.
ko jëlee.
Te vraiment loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax. L'homme n'a rien à perdre, mais la femme si, ci côté relation. Donc nañ ci bàyyi xel. Alors est-ce que tey li ñuy tëjee, Kumba ku lay ree, da nga xam li may laaj? Amul kuy fëgg wala yu demee noonu?
Waaw, xam nga jigéen nag moom du ñàkk ku la bëgg, waaye Yàlla baax na, ñaanal ñu Yàlla déwén ci heure bii.
Film bi ngay sàcc, waxal ak man.
Ah, ñaan nañ Yàlla déwén ci heure bi fekk Covid bi jeex. Tey ji 31 décembre, bu dul 31, muy le 28, muy le 27 wala dara, bu suñu mbokk chrétiens yi feetoo ba pare le 25 Noël, après nga mën a def benn balaat. Donc nañ ñaan Yàlla Covid bi jóge fii, ànd xéewal yi.
Xanaa sama gars yi seen bët yi dafa, ni ñu koy waxee sax, Assane?
Yàlla baax na, lu jot yomb rek, xam naa daa jotagul. Waaw, di xam nga ñun ay jullit lañ, dañuy nangu, dañ naan waaw, lu jot yomb, voilà, ni ko ñëpp di waxee.
Su ma nee lu jot yomb, ñu ne ma bàyyil dàqe bi.
Billaay, billaay, dàqewuñu, dàqewuñ de, daa jotagul rek. Waaw, man noonu laa ko gisee, lu jot rek yomb, chaque chose à son temps. Ay jullit lañ te décision divine dañ koy accepter, voilà.
En tout cas li nga wax moom mënul weesu leneen lu dul gëm Yàlla, macha Allah, lu jot yomb, man loolu laay wax chaque jour. Donc mi ngi noonu mbokk yi, tey ma dalaloon sama siste de cœur, macha Allah, une dame de fer, ah, très classe, macha Allah, Kouna Mbodj. Duñ def rek lu bàyyi ko ah mu wax kàddoom yu mujj.
Waaw Kadia, di la gërëm encore une fois, di rafetlu liggéey bu rafet bi ngay def à travers la Thiès Info. Maa ngi leen di suivre parce que dañuy nitu culture, bëgg culture générale. Donc chaque jour dañuy jënd journaux yi di leen lire, di digg ci réseaux sociaux yi, ndax ñu ngi Instagram, ñu ngi fépp, ñu ngi fa pour informer wu, pour mën a xam li xew, ndax ay actrices de développement lañ, ay porteuses de voix lañ. Donc dañoo war a xam, on doit s'informer. Mais profiter ci occasion bi di lancer un appel solennel à mes collègues, samay moroomu, samay jeunes yi, muy góor, jigéen, mag, ndaw. Instant bi contexte bi ñu nekk dafa metti, te yaakaar naa ni pandémie bi mu ngi fi, te Sénégal amaatul, on n'a pas les moyens financiers pour mën a dékkuwaat deuxième vague bi. Donc nañ leen respecter les mesures barrières yi nga xam ni muy le port du masque, dañ ko takk nag, dañoo am distanciation moo tax ñu dindi ko. Donc ñu gàttal tànk yi, respecter li ñu wax pour feebar bi, macha Allah, 2020 bi, ah 2021 bi ñuy dugg mën a neex. Liñ naan nag su déwén, su ren naree ñaaw, Yàlla na mel ni déwén, waaye Kaja, ren moom su naree ñaaw, non, bu mel ni benn. Waaw, ñu nangu Yàlla aussi, gën a taxawaat. Maa ngi nuyuwaat ñëpp encore une fois, di gërëm ñëpp, maa ngi nuyu Thiès waa yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di am contentement tey ji nekkoon.
Sa souhait bu gën a rëy si 2021 lan la?
Ah, Yàlla ma Yàlla may fekke ak tal, may ma borom kër bu baax, bu am diine, li ma sama yaay di ñaana, bëgg ma ba duma gëmee.
Macha Allah.
Voilà.
Amiin, amiin. Xaar ma yokk ko sax ndax man it ma bokkaale si ci loo boobu. Ah, merci beaucoup sister chérie, vraiment kontaan naa trop. Plaisir bu rëy la tey ma fekk si la ak sa famille.
Xool naka ngeen di dundee li nga xamante ni mooy décembre bi. Xam naa ne nag affaire bi day am deuxième vague. Comme ni décembre lañ waxtaanee, day am deuxième vague, ñu gën a xuus. Kontaan naa, merci beaucoup. Merci beaucoup encore une fois, amis internautes Thiès Info. Nii rek la ñuy def ba décembre bi jeex, ñuy seeti xale yi rafet yi, macha Allah, xool nan la ñu toogee. Kontaan nañu trop, di remercier ñëpp ñi nga xamante ñoo toogoon di seetaan seen émission bi, di remercier aussi sama caméraman Assane. Merci beaucoup et demain incha Allah ak beneen daanaan. Merci.